Penc mi ngeen gis mooy penc yi Cheikh Amadou Dia Mbacké, di penc moo xam ne nii tamit mi ngi fi ñëwee ci ndigal lu ko tedd ki Serigne Touba Xaadimu Rasul, ginnaaw bi nga xamee ne ànd naag moom di liggéey ba mu yebal ko fii ci nijaayam di Serigne Dame Abdourahmane Lo, ndax waajuram wu jigéen ak Serigne Dame Abdourahmane Lo ñoom ñoo bokk lépp. Serigne Touba Xaadimu Rasul yebal ko fii ngir mu ñëw taxawul ko nijaayam jooju di Serigne Dame Abdourahmane Lo, waaye mu amoon ndigal it ci bu ñëwee mu yor fi barabu boppam. Amee ndigal ci bu ñëwee mu yor fi barabu boppam, ci la ko Serigne Dame Abdourahmane Lo defoon la Serigne bi digaloon Serigne Dame mu def ko ci moom. Ca barab bi ngeen gis ñuy taxaw, borom gaawaan muy maam Cheikh Anta moom moo ko rafaatale. Amoon na beneen barab it ba mu ko joxoon fii, buñ ko joxoon fii ci ginnaaw raay bi muy Mbusoo bi, Serigne Mbacke Bousso moo ko joxoon. Serigne Mbacke Bousso di ko ñëpp xam ci yoon wi. Serigne Ahmadou Dieng nag barab bi yàgg na fi, ndax bi ku tedd ki di dem fi la ko bàyyi, te ku tedd ki xam nañ ne 1927 la dem, waaye bi muy dem di wuy ji boroomam fi la ko bàyyi. Loolu day tekki ne barab boo xam ne nii yàgg na fi la. Barab bii ngeen gis nag, lépp loo xam ne nii Serigne Touba Xaadimu Rasuul daf koy sàkku ci ak njabootam, loolu rek lañ fi taxawee ca moom ba tey. Mu dem bàyyi fi ay doomam, ay doomam dem ba bàyyi fi ay sëtam. Bi mu fi jàkka ji ngeen seen suñu ginnaaw mooy jàkka ji nekk ci pencum si Ahmadou Dieng, moom moo ko rëddaloon boppam. Ginnaaw bi nga xamee ne Serigne Mor Soxna ak Serigne Modou Mamoun ak Serigne Fallou ñëw nañ fi jullee fi tàkkusaan, ca ginnaaw ba bañ paree la ko fi si Ahmadou Dieng rëddal boppam. Taxawaay bi nag muy fondement bi mi ngi amee ci doomam mooy kuñ Serigne Sam Mbacke, ci xilaaf ak Serigne Ousmane Mbacke. Ci la Serigne Sam waxtaane ak njaboot gi ñu fondement jumaa ji. Loolu mi ngi am ci 1996, ci la ko Serigne Sam defee ñu waxtaan ñu fondement jumaa ji nga xam ne ci Serigne Ahmadou Dieng Mbacke moo ko rëddaloon boppam. Ginnaaw bi fi Serigne Modou Mamoun ak Serigne Fallou Mbacke Xaadimu Rasul ak Serigne Mor Soxna jullee ba pare. Loolu tamit day tekki ne rek njabootuk Serigne Touba gi daanañ ñëw di ko fekk ci barab bi, ndax buñ nee njabootuk Serigne Touba gi ñooñu ñëpp dañ ciy dugg, ay doomam ba ci ay mbokkam ñëpp dañuy dugg ci njabootuk Serigne Touba gi. Loolu day tekki ne daanañ ñëw fi di ko fi fekk. Ginnaaw bi mu demee, Serigne Ndam Mbacke di ab xalifam moom moo nekkoon fii ci barab bi di Ndam. Serigne Sam lañ fi gën a miin nag, ndax moo fi gën a yàgg, ndax Serigne Ahmadou Dieng fii moo nekkoon barabam, waaye day mel ne Daaru Naim la dëkkoon, waaye li ëppoon ci ak njabootam ci barab bi yi nga xam ne nii mooy penc mi ñuy wax Ndam Mbàkke fi lañ dëkkoon. Serigne Ahmadou Dieng bi mu fi nekkee ci ndigalu Serigne Touba Xaadimu Rasuul, nekk feek nijaayam, daana dem Mbàkke di fa fekk Serigne Mor Asta Diatara di jàng ci moom xam-xam. Loolu nag ci ndigalu Serigne bi la woon. Loolu nag Serigne Bara Khoudia moom moo ko nettali, Cheikh Ahmadou Dieng moo ko nettali Cheikh Bara Khoudia. Te lu yàggut dara demoon nañ ci Serigne Moustapha Lay mi nga xam ni ñëpp xam nañ ko ci dëkk bi, mu daan waxtaan fii ci jumaa ji mag ji, mu feddalil ñu loolu ne ñu Serigne Ahmadou Dieng daana dem ci Serigne Mor Asta Diatara ci ndigalul Serigne bi di ko fa fekk di wut ci moom xam-xam. Nee na moom loolu Serigne Balla Diatara moom moo ko nettali. Kon mën nañoo wax rek penc mii ngeen taxaw dafa bokk ci lenn ci penc Serigne Touba Xaadimu Rasuul yi, ndax ki ko fi sancoon day doomi sëñ bi, bokk ci ñi nga xam ne ni ñooy topp sëriñ bi nangul ko, waaye di doomam tamit teg ci, waaye mu ñëwee fi ci ndigalam. Kon penc mi ngeen taxaw tey day firndeel loolu lépp, buñ ko boolee day firndeel ne ki fi nekk ci ndigalul Serigne Touba la fi nekk Xaadimu Rasul. Ginnaaw bi mu fi ñëwee, comme niñ leen ko waxee noonu, kër yi ngeen fi seen yëpp ay këram la. Amoon na lenn ci ay doomam yi fi jotoon a dëkk, ku mel ne ki ñu leen wax Serigne Dame, Serigne Sam, waaye Serigne Bousso bi Mbàkke mi nga xam ni bi mu fi bàyyikoog léegi matul at, moom itam fii la dëkkoon. Këram a ngi nii ngeen di jàkkaar lool ci penc mi. Kër gi tamit ñu di ko woowee kër gu mag gi, ndax penc moo dem dañuy am kër gu mag. Kër gi mooy kër Cheikh Ahmadou Dieng, mooy kër gi ngeen seen ci ginnaaw jàkka ji, moom mooy kër Cheikh Ahmadou Dieng. Mi ngi fi taxawee nag moom ci xilaaf ak Cheikh Sidil Mokhtar mi nga xam ne bi mu fi bàyyikoog léegi moom it ci at lay toll. Yaakaar naa bi mu ko fi taxawal ci diggante 2017 2018, jamono jooju ci la njaboot gi am niseer bi, moom itam mu am yéene ji ñu waxtaan ceeg njaboot gi ba dëppoo Jël ci ndigalul xalif général des mourides, ñu ñëw ñu taxawal fi kër gi nga xam ne moom la ñu woowee kër Cheikh Ahmadou Dieng. Ci ay loxoom la tàmbalee, ci ay loxoom la mate. Kon yéen bu dee jàkka ji tamit ci ndigalul Sëriñ Ahmadou Dieng moo ko rëddal boppam. Sëriñ Sam moom moo woo njaboot gi ñu waxtaane ko, fondement ko, waaye ci loxol Sëriñ Sidil Muxtaar la Yàlla dogale mat gi am. Kon suñuy tënk rek dañ leen di wax ne penc mii daal mooy pencum si Ahmadou Dieng, bokk ci magi sëriñ bi, bokk ci ay doomam, ñëwee fi tamit ci ndigalul sëriñ bi. Tànnalu ko boppam, waaye dañ naan sëriñ bi moo ko tànnal ndax moo ko yebal ci nijaayam. Waaye bu fi ñëwee mu wut barabu boppam. Ba mu fi ñëwee ñi fi nekkoon di ay sëriñ Touba mooy sëriñ Daam ak sëriñ Gaawaan ak sëriñ Mbàkke Buso, ci lim fi amit ci ñoom la ko jëlee, ñoo ko ko rafaatale. Mooy li ma leen wax fii ñu taxaw nii, sëriñ Gaawaan moo ko daggal. Lim jotoon am ci ginnaaw raay bi fii, sëriñ Mbàkke Buso moo ko ko daggal. Mooy kon li ñuy wax rek, penc la moo xam ne nii daal lépp loo xam ne nii Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daf ko santaane ci dëkkam bii, teg ko ci al kitaab wa sunna, muy alquran ak sunna, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu lañ fiy doxal. Lim fiy bañ tamit moom lañ fiy bañ. Kon penc la moo xam ni kenn ci magi sëriñ bi di doomam muy sëriñ Ahmadou Dieng Mbacke moom moo ko fi saxal, ci ndigalul sëriñ bi la ko fi saxale. Ci gàttal daal noonu lañ mën a tënkee penc mi ngeen ñëw tey, ñu di ko woowee pencum si Ahmadou Dieng. Ñi ko gën a miin di wax Ndaam Mbàkke, ñenn ñi di wax pencum sëriñ Sam. Li ko waraloon it mooy ay jamono ba fi penc mi nekkee kenn nekk fi woon, day mel ne sëriñ Sam Mbàkke, yàlla na ko Yàlla dolli leer, moom moo fi nekkoon ba mujj nag njaboot gi fekk ko fi. Kon noonu lañ ko mën a tënkee ngir bañ mu gudd rek. Loolu daal moom mooy liñ mën a tënkee fii nga xam ne nii moom mooy pencum sëriñ Ahmadou Dieng Mbàkke. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Comme niñ leen ko waxee woon rek, waxoon nañ leen ne fii mooy kër Cheikh Ahmadou Dieng gu mag gi nga xam ne nii moom lañ fi taxawal ci ndigalu Sëriñ Sidil Moxtaar bi nga xam ne moo nekkoon xalifab Cheikh Ahmadou Dieng ci jamonoy 2017 2018 wala 2016 2017. Moom mi ngi fi bàyyi ko boobaak léegi matagul at. Fii mooy kër gu mag gi, ndax barab boo dem ci barab bu mag ñi day am fu ñuy tuddee barab bu mag bi. Fii nag mooy kër Cheikh Ahmadou Dieng gu mag gi. En même temps tamit mooy daara ji, comme ni ngeen ko gisee, fi la dongo yi nga xam ni ñooy sàkkoo xam-xam ci penc mi, wala boog ñi nga xam ne ni ñooy jàng alxuraan ci penc mi, ci barab bii lañ koy jàngee. Ki ko fi taxawu tamit bokk ci njabootu Cheikh Ahmadou Dieng muy Sëriñ Jiili moom Sëriñ Daam moom Cheikh Ahmadou Dieng. Nee Sëriñ Daam mooy jëwriñu Sëriñ Ahmadou Dieng ju njëkk ginnaaw bi mu wuy jee boroomam. Sëriñ Jiili moom mooy taxawee daara ji. Ñi ngeen di seen ay tuut tànk lañ yoo xam ne ni ci moom la ñuy jàngee alxuraan. Suñ paree it danañ leen jox suñu baay Fallou Sey moo am yenn kàddu yum ci sànni. Kon dañuy jox tuut tànk bi ci suñu wet rek mu am lenn lu mu wane ci li nga xam ni moom la borom moom la ñuy taxawee ci barab bi muy alxuraan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. صدق الله العظيم.
Kon tamit dañuy jox suñu baay bii di baay Fallou Sey moom ay kàddu yum ci sànni rek, su ko defee ñu tënk ko foofu ndeem sob na Yàlla. Bismillah.
Ñu ngi leen di balu ak, di leen bal ak, di ñaan sunu borom bal nu jégal. Ñu ngi leen sant yéen ñi nga xam ne da ngeen fee ñëw ngir liggéey ci sunu sëriñ, Sëriñ Modou Dieng Mbacké mi nga xam ne mooy waajur sunu sëriñ, sunu maam la moom. Te dara yóbbu ko woon gànnaar lu may liggéeyal boroomam ci ndigalul Seexul Xadim. Te ba mbay dem booba ñi ñëpp juddoogun, xam naa suñuy waajur sax booba xam naa taxul ñu nekk mag lool, waaye ba nu Yàlla baaxee mu am pas-pas dem liggéey, dem ci maam Serigne Touba Xaadimu Rasuul, sàkku fa ngërëmam, ba fa liggéey ba ñibbisi. Ah, Lanu sant gën a santaat suñu borom, ndax lépp la fa ñëpp di jële jële na ko ba jële fa lu kawe njort. Kon nag ñu ngi leen sant yéen ñi ngi fi, yéen ñi fi ñëw te Yàlla jëmmam ji tax. Waaye ñu ngi ñaan suñu borom itam mu gën noo dolli rek, ndax lu baax moom du doy. Waaw, ba mu liggéeyee borom ba ñëw fii, bañ defal ko fii kër, comme noonu leen ko sëñ Abdou Khadim waxee rek, noonu la demee. Sëñ Jili Mbàkke mi nga xam ne mooy taaw, mooy doomi sëñ Ndaam Mbàkke, taaw sëñ Mat Jee, waaw, mi ngi koy taxaw taxawaay bu rafet. Wax dëgg Yàlla, ñi fi jàngee alxuraan bari nañ, am na ñu fi jàngee ba ñibbi, am na itam ñu fi ñëw di sàkku xam-xam. Kon ñu ngi leen di ñaanal sunu borom def ci ñoom xam-xam biñ doon sàkku si te barkeel leen ko. Yéen itam ñu ngi leen sant ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne moom ngeen xëy taxaw ci ba ñëw fii. Fekk nu fi nga xam ne itam ay taalibe yoo xam ne dañu fekk suñu baay jokk ci ñoom, di fi sàkku ngërëm seen borom ba dellu ci seen borom. Kon ñu ngi ñaan rek suñu borom taxaw ba nga xam ne ak pas-pas ba mu amoon ba dem gànnaar fekk sëriñ bi liggéey ba am ngërëmam ba dellu si. Ñu ñaan képp ku fi teew rek Yàlla defal la ngërëm loola barke Sëñ Tuubaa. Ñu leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal seen fan gudd, waaye sunu borom nangu leen seen liggéey, faj seen aajo yéen ñëpp, barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ba ci kanam.
Waaw kay, jërëjëf. Mooy suñu baay Fallou Seye, ndax li ñuy wax rek da di ne ñoo xam ne nii kenn mënu cee dem bàyyi sa morom. Fu képp kuy liggéeyal Serigne Touba, faaw Serigne Touba boole la ak ñoo xam ne ni ñooy ànd ak yow di dimbale ci liggéey bi. Ñoom ñi nag ñooy ñi ñuy tuddee mag ñi, di leen tuddee taalibe yi. Mooy seede yooyu ma doon seede, comme ni mu ko waxee rek, ci niñ ko waxee woon ca njëlbeen ga. Barabu Serigne Touba moom, boo fa demee, bokk na ca màndarga ya koy tegtale. Bu ñu fa fekkee daara, dinañ ne dinañ mën a firndeel ne fii ci barab yi nga xam ne nii sëriñ bi moo ko moom ci la bokk. Loolu nag mooy firndey kër gi ak daara ji ñu fekk. Kon xam naa ne dañuy taxaw foofu rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaarewaat, di leen ziyaarewaate leen ci penc ci Cheikh Ahmad Dieye. Ginnaaw bi ñu jógee Daaru Alimul Xabir Ndam, ñu ñëw fii ci lenn ci penc yi nga xam ne nii mooy yi nga xam ne ci loxol Cheikh Ahmad Dieye lañ ko xamee, muy ndigal. Fekk fi lenn ci ak njabootam, ñu gën cee miin njabootu Serigne Dan Marema Dam. Waaye loolu it tekkiwul ne amul ñeneen ñoo xam ne jaaroon nañ fi ci njabootu Cheikh Ahmad Dieye. Xëy na sëñ bi ñu fi fekk muy Serigne Abo Bint moom Serigne Dan Marema Dam, dinañu ci yokk ay leeral, ñu gën ko cee ràññee moom ak Serigne Modou ñi nga xam ne ñoo fare ci barab bi. Ñu bëggoon tuuti rek ay ak tënk ci barab bi nga xam ne nii mooy lenn ca barab bi Cheikh Ahmad Dieye, ñu fekk ko fi, mu fas yéene ñu cee tënkal tuuti. Ndem sob na Yàlla. Kon dañuy bàyyee sëriñ bi ak micro bi rek. Bismillah.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, ci say jiit ci nuyu bi Sëriñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci wér, di ci toftal Sëriñ Cheikh Mbacké, di doomi Sëriñ Moustapha Mat Dieng, waaye di xalifa sëñ Mat Dieng fi mu ne nii tamit. Di nuyu tamit Sëriñ Modou Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Dan Marema Dam fi mu nekk nii. Ginnaaw loolu, wax naa ñu leeral tuuti rek ci fii ne Daaru Salaam lañ ne sax lañ ko tudde woon. Ndigal moom magum taalibe moo ko ci yokk, ndax ndigal ni jàpp ne ndigalul Serigne Touba la daan wax naan man damaa ngi ci ndigal yi rek. Serigne Ndaam Abdourahmane Lo tamit, ci liñ nettali mooy moo ko joxoon Serigne moo Mouhamadou Dieng Mbacké, mu nekk fi di fi bay, di fi liggéey, di dundal daara yi sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ak barab yi mu jotoon am yépp nag. Loolu rek la fa daan liggéeyee. Daara ju sëriñ Ndaam amasaan am, daanaka muy benn daara boobu mu yoroon sax, li ci ëpp moom sëñ Mat Jeey ci loolu la daan liggéey. Fii tamit ginnaaw bi ba mu fi jógee, sëriñ Ndaam di taaw sëriñ Mat Jeey nekk na fi, sëñ Maam Ibra jaar na fi. Ki fi gën a yàgg nag moom mooy sëriñ Dan Marema Dam.
Moom moo fi nekkoon moom tamit di fi liggéey, di fi jaamu Yàlla, ba njabootuk sëñ Tuubaa gi tamit daanaka ci xëy na sunuy at bëriwutoon, waaye bari nañu ko fekk daal. Am na ñu naan sëñ Mourtala sax moom jot na fee ngan yoo xam ne ñaari ngan yoo xam ne fanaan na ko fi ñaari yoon, moom nga xam ne ñëwul rek dem. Loolu daal mooy cosaanul dëkk bi. Man nag sëriñ Dan moomu jur, sëñ Moodu moom tamit moo fi nekkoon di fi góorgóorlu, di fi liggéey ba léegi tamit mi ngi fi, këram a ngi fi. Man tamit ngir dekkal ndonal sëñ Mat Jeelo jooju moo ma indi ci dëkk bi, ma bëgg fee toog di fi liggéey, di fi jaamu Yàlla, am tamit projet yi def fi daaray Alxuraan joo xam ne la sëñ Mat Jee daal bëggoon ci njabootam, ku ñëw ndigal da nga ko fekk. Xëy na nag sëñ Dan mi nga xam ne tamit moo ko fi nekkaloon, danaa ci waxtu de, ndax wax ci sëñ Dan mooy wax ci sëñ Mat Jee, ndax sëñ Mat Jee moom ci moo yilif sëñ Dan, sëñ Dan a ngi ci biiram. Sëñ Dan tamit bi mu fi nekk, li ñu xam mooy daanaka ba fi sëñ Mat Jee jógee 43 ba 68, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma laan loon ab liggéeyam, ab taawam moom la ko tudde, tuddeb taawam muy sëñ Mbacke Soxna Lo doom, kon kooku yàgg nañ. Ginnaaw bi nag la sëriñ Abdou Lahad bi mu ñëwee dem ci sëñ Cheikh ne ko kat man fi mu ne nii comme maa fi nekk ca yaay sama taaw, damaa bëgg nga ñëw jiital ma liggéey bi. Sëñ Cheikh tamit ne ko man de damaa yor liggéey boo xam ne xam naa ne boole ko beneen liggéey dana jafe, ca su ma fa nekkee ci jiital la, lépp lu ma def lu baax may am ndam la, ca lu ca yàqu ñu sippi la ko. Waaye nag am naa koo xam ne dan la matub taaw, dama lay booleeg moom, lépp loo xam ne de war naa ko def ca kër ga, su ngeen àndee dana koo def. Ci la ko booleeg sëñ Dan, sëñ Dan féeteeg sëñ Abdou Lahad, waaye ca cosaan sëñ Seex la àndaloon. Loolu tamit xëy na jar naa leeral nit ñi xam ko, ndax ñu bari dañuy ànd ni dañuy dégg rek ca du mu xam nu mu demee. Sëñ Seex tamit la ko fa yóbbu woon mooy sëñ Dan, Yàlla dafa defoon muy nit koo xam ne ñëpp la bëggoon ci waa kër sëñ Mat Jeey, waaye Yàlla da koo féetale woon ak sëñ Fallu nag, nga xam ne sax fekki na ko ba Saalum, am na sax lu mu ko jot a jàngal ndax sëñ Falloo ko magoon. Sëñ Fallu moomu nag moom tamit dafa féete woon ak sëñ Seex yóbbaale ko fa. Loolu tamit mooy cosaan la. Waaw, loolu daal xam naa ko ci luñ ci mën a nettali ci histoire bu ndaw. Xaw ma nag su fekkee am na laaj wala dara ñu mën cee tontu.
Waaw, kon baax na, jërëjëf sëriñ bi, leer na nañ ñi, tënku na wax ji, tënku na te leer na moom li mu wax rek. Kon mooy njaboot gi ñi fi féete, ñi ñu fi miinagun, ñi ñu fi gën a miin mooy sëñ Modou sëñ Dan Marema Daam di xalifaam, ak moom mii di rakkam, ak sëriñ Xaadim Lo di doom sëñ Moustapha Lo sëñ Daam Abdourahmane Lo, waaye di sëtub sëriñ Ahmad Dieng, ak kuñ naan sëriñ Moustapha Fall, moom itam di sët ci sëriñ Mat Dieng, waaye di sët ci Cheikh Ibrahima Fall. Ci ñi gën a miin ci dëkk bi nga xam ne sëñ Mat Dieng ci péncam yi la bokk, dañ nekk ay sëtam, ñu ngi fii ci dëkk bi. Kon loolu rek lañ fi jële woon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu jógee Daaru Alimul Xabir Ndaam jaari ndigal ci penc Cheikh Ahmadou Dieng, tey ñu wàcc si fii ci Daaru Naim, ba tey bokk ci penc Cheikh Ahmadou Dieng, maanaam ñu mën a wax ne bokk ci daara Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yi. Ñu ñëw fekk si fi sëriñ Ahmadou Mbacke moom sëriñ Ndaam ak sëriñ Cheikh na moom sëriñ Mbusoobe, moo war ñoo leeral lenn ci dëkk bi nga xam ne moom mooy Daaru Naim. Kon dañ koy bàyyee ak micro bi rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp ci turu sëriñ Ahmadou Mbacke mi nga xam ne moo teew ci jataay bi te kilifa ak jataay bi, te suñu kilifa nekk fii ci dëkk bi. Dëkk bi ñu nekk nag muy Daaru Naim, dafa bokk ci barab yi nga xam ne Cheikhuna Ahmadou Dieng daan na ko sanc ngir di fi jàngale ak a yare. Kon ni mu ko defee ci barab yu baree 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 bare, waaye nag mel na ni fii mooy mu dëkk bi nga xam ne moom la mujjee sanc ngir jàngale ak yare. Fii ñu di ko wax Daaru Naim. Daaru Naim nag sëriñ bi mi ngi ko sanc gannaaw bi mu sancee ndigal ab diir ci la sanc Daaru Naim, defoon ko itam muy barabu boppam boo xam ne nii Lu bari ci njaboot gi fi la ñu nekkoon. Lu bari ci taalibe yi nga xam ne doon na leen yar ak tarbiya itam fii la ñu nekkoon. Fi la nekk di fi liggéeyal boroomam ba ci ak mujjug dundam. Fii la jóge dem Ndakaaru ci ndigalal Sëriñ Modou Moustapha, ba suñu boroom may ko, jël ruuxam yóbbu ko Rafiul Ala. Kon dëkk bi mën nañoo wax ne mooy dëkkuwaayam bi nga xam ne ci mujjug dundam moom la defoon muy dëkkam, dëkk fi, dëkkal fi njabootam, yore fi taalibe yi. Waaye nag fekk sancoon na feneen ak feneen fu bari foo xam ne bàyyi woon na fa ay mag ñu nekkoon fa, fu mel ne Ndigal gi sëriñ bi wax muy, ak fu mel ne Daaru Halim, ak fu mel ne Malka, ak fu mel ne Kajoor, ca Maareen ca Kajoor. Foofu yëpp mu sancoon ko, ak barab yu bari yoo xam ne rek la ko taxoon a jóg rek mooy liggéeyal Yàlla, yar taalibe yi, tarbiya leen ba la nekkoon ci moom Sëriñ Tuubaa defoon ko ci, mu defoon ko, mu defaatoot ko ci ndaw yi nga xam ne moom la maaseen loon. Dëkk bi nag, gannaaw Cheikh Ahmadou Dieng, taawam di Sëriñ Daam Ahmadou Dieng moo fi nekkoon, wéyal liggéey bi nga xam ne moom la fi baayam doon def, nekk fi di fi liggéeyal Yàlla, di fi yar dongo yi ba ni ko Yàlla jëlee mu ñibbi, daldi fi bàyyi doom ji toog ci suñu wet muy Sëriñ Ahmadou Mbacké, mu nekk fi di sàmm ndono loolu. Gannaaw boobu itam ci ndigalal Sëriñ Ousmane Mbacké mi nga xam ne moo doon noon Sëriñ Daam Ahmadou Dieng, Sëriñ Ahmad nekk fi ci ndigalam di sàmm dëkk bi, di ko saytu ba Sëriñ Busoobe Mbàkke bi nga xam ne mooy waajuram ñëw fekk ko fi, ci ndigalal Sëriñ Siidi bi nga xam ne mooy seen mag. Gannaaw bi nga xamee ne Sëriñ Ousmane dem na, moo jiite kër Cheikh Ahmadou Dieng, ci ndigalam Sëriñ Busoobe nekk fi di fi liggéeyal Yàlla, moom itam nekk fi ak Sëriñ Ahmadou Mbàkke mi, di wéyal li nga xam ne moom la fi mag ñi nekkoon ba Sëriñ Sidiya génn àdduna bàyyi fi Sëriñ Busoobe. Waaye diirub Sëriñ Sidiya nekk ci xilaafa Cheikh Ahmadou Dieng, daa defoon Sëriñ Busoobe muy jëwriñam ci di kàddoom, ci tànkam, di loxoom. Joxoon ko ndigal mu tabax jumaa ji ñu nekk tey, def fi forage, lotissé waat dëkk bi ngir ñu tollaat ci di ko dundal, ndax dëkk bi ci dunduk Cheikh Ahmadou Dieng daa doonoon dëkk, bokk na ci dëkk yi gënoon a rëy ci capitalu mouridisme yi. Waaye gannaaw loolu 1943 Sëñ Modou Dieng génn àdduna, jafe-jafe bekkoor yeeg nit ñi xaw a tuxu, loolu moo xaw a sax tax dëkk bi xaw a dem ba mel nii. Waaye ñu toll ci di ko dekkalaat, Sëriñ Busoobe lotissé waat dëkk bi, lotissé fee lu mat 400 parcelle ak lu teg, jox ko njaboot gi ba ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi ci ittey ñëw dellusiwaat ci dëkk bi, liñ la fi jox nga defar ko ba dëkk bi delluwaat fa mu nekkoon. Loolu mooy historique dëkk bi ñuy wax Daaru Naim. Sëriñ Busoobe itam nekk fi, donn fi Sëriñ Sidi ab diggante, génn àdduna. Bis bi nga xamee ne ci la génnee àdduna muy Tabaski daaw, ca ñetteelu fan ba ci lañu ñu di ko ñaanal, ci la Sëriñ Muntaxa Mbàkke joxe ndigal ñu ubbi jumaa ji nga xam ne mooy jumaay Daaru Naim. Kon daal ci gàttal loolu mooy jaar-jaaru histoire Daaru Naim ci résumé, ndax xam naa ne li ci aju bari na te yaatu na, kenn mënta wax lépp, waaye ci résumé daal mag ñi ñoo fi jaar, ñoo ko taxawee gannaaw Cheikh Ahmadou Dieng ba fii ñu toll tey. Dëkk bi nag Sëñ Ahmadou Mbàkke bi moo fi nekk, Sëñ Galas Ba mi moo yore jumaa ji, moo koy dundal, ak sëriñ Amidou Mbàkke mi, ñoom ñoo fi nekk di ko saytu, di jàppale sëriñ Ahmadou ci liggéey bi ak man mii toog. Loolu mooy li nga xam ne moo fi nekk tey, ñu di ko def nag ci ndigalal sëriñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne tey mooy xalifatu Cheikh Ahmadou Dieng. Ok, jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وقديمه وسلم تسليما. Bi Cheikh Ahmadou Dieng lus yaa aqal himami tafus bi ma shahda min yumna wa min nihami. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Nga xam ne démb ba léegi ñoo ngi topp mboorum Cheikh Ahmadou Dieng. Démb ñu tàmbalee ko fee ca péncam ma, muy Ndaam Daaru Alimul Xabir, fekk fa kilifa ya fa ne, ñu xamal ñu sanc baak nam demee ak la ci aju. Ginnaaw ba ñu dem Daaru Salaam Ndigal, fekk fa Sëriñ Abo Bintu moom Sëriñ Dan, moom it moom moo fa féete, mu leeral ñu la aju ca dëkk baak lu ko mel. Ginnaaw bi ñu dem Daaru Naim, fekk fa Sëriñ Cheikhouna ak Sëriñ Ahmadou, ñoom mi ñu leeral ñu dëkk baak la ci aju. Loolu nag la muy wane mooy ku Sëriñ Tuubaa pare ci yow, jaamu Yàlla gi ak liggéey gi ni nga koy boolee, ndax dëkk yooyu yëpp buñ ca yegg rek dañuy wane ne yooyu ay tool la woon yoo xam ne def woon dara lu liggéeyal Yàlla, jaamu Yàlla ak liggéeyal fa Sëriñ Tuubaa. Kon nag day mel ne tey jii ñoo ngi ci kanamu xalifaam muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xamee ne moo mag ci njaboot gi. Serigne Cheikh Landang war a yëkkati ay kàddu yoo xam ne moo ngi ko yëkkati ci kàddu sëriñ bi, waaye moom itam mooy porte-parole kër gi. Kon bisimilah, ñu mbokk ko diglu.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, teew nañ fii ci kanamu sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo nekk ci njaboot bopp njabootu Cheikh Ahmadou Dieng Mbacké. Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëñ Moustapha Mbacké moom Cheikh Ahmadou Dieng mooy kilifa njaboot gi. Li ko sëñ Cheikh waxee léegi, Cheikh Bombali moom sëñ Cheikh, mooy dañoo jublu bisu sëñ Mat Dieng bi nga xam ne dañ ko ci fàttaliku, muy 11 fan ci weer wi di gaaw bi di ñëw. Taxawoon démb ak fan yii yëpp ñu doon dox ay jéego, ni mu ko waxee, jaar Daaru Alimul Xabir, jaar Daaru Salaam Ndigal, dem Daaru Nahim. Ba loolu matee nag, tey ñu ñëw fii ci kanam sëñ bi, kanam kilifa gi, doon mottali kàddu yi, ñu xamal njaboot gi ak mbooloo mi ne liñ ci bëgg rek mooy ñu xamal ne sëñ Mat Dieng bi nga xam ne moom la ñuy defal bés bi, di ko fàttaliku, day jàmbaar joo xam ne dafa àndoon ak Xaadimu Rasuul Seex Ahmadu Bamba, na ni ko mag ñëpp àndee ne moom, ba am fa la fa ñëpp am. Yàlla dogal mu bàyyi fi njaboot gi ak njabootam ñu koy saytu ba nëgë ni ba ñi nga xam ne ñoo doon njabootam di ay doomam, Yàlla di jëlee kenn nekkatu fi, waaye sët yaa ngi fi des, fas yéene di wéyal loola nga xam ne moom la bàyyee doon wéyal, parce que yéene doxal nañ ko doon doxale ba yokk ko sax, incha Allah. Moo waraloon tey sëñ bi di xamal njaboot gi ne mi ngi woo ñëpp, mbokk yëpp, fu mbokk nekk, tab taalibe wala ngay wëllëre baa ngay xarit, mi ngi lay woo ci bis boobu ñu fàttali ko sëñ Mat Dieng ca Daaru Alimul Xabir ca Ndaam. Su ko defee loolu moo doon kàddu yi nga xam ne dañ ne woon dañuy ñëw ci kanam sëñ bi, tëje fi, maanaam loolu mu doon dox ngir xamal nit ñi kan mooy sëñ Mat Dieng. Bu ko defee sëñ bi ñaanal mbooloo mi, ñaanal ñu, ñu defe ko ni nga xam ne noonu la ko bëggee, ba am ci ndam lu raw la ko mag ñi daan amee. Ndax li ko waral mooy tey jii mooy bii mooy njëlbeenug sët yi tam dong des fi, bàyyee dem, bàyyi fi sët yi ñu bëgg koo dox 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 di ñu bàyyee. Kon loolu tax sëñ bi itam mi ngi soññ ñëpp, bëgg ñëpp jàpp ci, bëgg ñëpp def ci doxin woo xam ne nag na ko mag ñi daan doxee rek, di ci rafet njort lool nag, ndax mbirum sëñ Tuubaa moom saa su ne bu lu ñu gën a ñëw gën a baax, lu gën a mujj gën a baax. Kon moo taxoon ñu ñëw doon ko tëjee fii, xamal ni kat bis baa nga ci gaawu ba ci Daaru Alimul Xabiir, na fa ñëpp daje, ñu boole jàng Alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi ak ay istixfaar, def ko addiya sëñ Mat Dieng, doog a dajewaat njaboot gi saafonte, gën a feddaliwaat ci lañ nekkoon ba abadan rek. Ñu ñaanal ki fi nekk itam sëñ bi, ki fi nekkal sëñ Mat Dieng mu sëñ Cheikh Mbacke mi, suñu borom taxawal ko, yàggal ko, dëgëral ko ci kanam njaboot gi, ba mu def lu war, lu ëpp la bàyyi defoon, te rafet nañ ci njort, ndax daanaka moom dafa yomb defar na, bàyyi defar nañ ko ba mu baax, ñun dañuy jàllale rek. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne sëñ bi ne woon nañ ko jàllale ba bis ba, incha Allah, ñu toog waxtaan rek. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Loolu
Amiin. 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 Amiin.
Ndax yéene ji jenn la, ñun ñëpp noo ci bokk yéene, noo ci yem. Ñëpp ñoo ci bokk yéene, noo ci yem. Kon nag Yàlla na ko suñu Borom mott lépp nañ ko bëgg def ko ba defee ko nu ko nu raw na ko mag ñi doon def, tam ànd ak wér ak wér la ak jàmm. Waaw, barke Borom Tuubaa, jërë ngeen jëf.
يوم النداء أرباب خير أرباب دير لباقي مير أو اعتداء كل سجاع